Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi.
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi audu bika min hamazati sayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom mu bokk jéggal ñu. Yéen auditeurs yi ngeen xam ni yéen a ngi seetaan site internet bi di Kër Moussa Info, ñu ngi ànd ak yéen comme niñ koy defe rek ci diirub weeru safar wi, di ànd ak yéen ci waxtaan. Tey nag ñu ànd ak yéen demaloon leen kër ki nga xam ni moo di Serigne Ousmane Gningue, nekkal fi Serigne Touba fii ci Kër Moussa. Xam naa dañ leen di jox Serigne Ousmane rek mu xamle jëmmam ci boppam, moom mooy kan. Bismillah, Serigne bi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, asbiyallah, wa ma tawfiqi illa billahi. Noo ngi nuyu bokki taalibe yi, di nuyu bokki jullit yëpp ci biir réew mi ak bitim réew mi. Noonu nag Seydina Ousmane Gningue, waa taalibe Cheikh Seydi Mouhamadul Mourtada moom Xaadimu Rasulullahi. Waaw, ñoo bëgg a waxtaan ak yéen ci lu jëm ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Ko defee ñu am leeral yu ñu leen ci leeral yoo xam ni dana mën a jur ay njariñ, ndax lépp lu nit di def na fekk nga xam lañ ca dële ak la nga xam ne moom lañ ca dige ak lañ cay maye ak boo ko defee la nga cay am. Kàddu yooyu lañ leen bëgg a jotal.
Jërëjëf Serigne Ousmane ci leeral bi nga leeral yow yaay kan, am na solo lool ci auditeurs yi nga xam ni ñu ngi seetaan site internet bii di Kër Moussa Info. Xam naa dañuy ànd ak yéen ci waxtaan wi, di la laaj, Serigne Ousmane, Serigne bi fi mu jaar ba ni ko fi tubaab bi jëlee yóbbu ko Gabon. Bismillah.
Waaw, loolu sëñ Xalifa danañ ci sawar ci waxtaan ci, ndax def naa benn jasaawu sàkkooru géej gi, def ci 21 audio, wax fi sëriñ bi jógee ci Mbàkke Bari. Waaw, jógin wa ngelamu la mu waroon, ngelamu mooy fas bu xong boo xamante ni dafa dóobu ñeenti tànk yi ak jëbi. Sëriñ Tuubaa nee na mooy màndarga julli yi juróom. Ko defee ba muy jóge foofa, dafa julli fajar rek daal di yéeg ca fas wa. Booba sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu, ndeysaan, mu daal di yéeg ca fas ba. Bi yoor yoor di jot, agsi na Jeewal. Bi mu agsee Jeewal nag, fa la dajeeg tubaab yi ba nga xamante ni moo àndoon ak xare yu mag yooyu gouverneur Ndar doon jël si Sëriñ Tuubaa, far ñu daje Jeewal. Ba ñu dajee Jeewal nag, boo gisee Musaa Ka di wax ni keroog ñu ngi daje Jeewal, fanaan fa, mbóot ya rëy na, du ñu ko siiwal. Sëriñ Tuubaa bi mu agsee Jeewal, tubaab bi daf koo wax ni ko yow lañ doon jël si, boo defoon tuuti rek ñu fekk la Mbàkke Bari. Léegi nag mu ne ko ah, mu ne ko amul taxaw, dañuy daal di jàll Ndar. Sëriñ Tuubaa ni ko demuma Ndar, fii laa yendu. Tubaab bi ni ko da ngay dem ci waxtaan ni mbaa ñu forcé la nga dem. Sëriñ Tuubaa ni ko demuma. Mu ne ko xanaa gisoo ñi ma àndal? Sëriñ Tuubaa ni ko ana ñi nga àndal? Ba mu wonee xare bi mu àndal, Sëriñ Tuubaa ne da ngay defee ni toolu dugub bu fucc la, ngir soldaar yi ni ñu taxee woon yëkkati seen fital yi. Sëriñ Tuubaa nee na mayit ci laa ko ni ko xanaa gisoo ñi ma àndal? Sëriñ Tuubaa nee na foofu la ma ahlu badrin dabe, ma muri kiiraay li ni ko xoolal. Bi mu xoolee jàkkaarloog ahlu badar, mu ne sëriñ bi saa yu la soobee rek di nga mën a dem. Te sëriñ bi nee na loolu Musaa Ka wax ne sëriñ bi fanaan fa, mbóot yi rëy na, duñu ko siiwal. Sëriñ Tuubaa nee na fas yi nasaraan yi waroon ñoo ma ñaan ni ma Mbàkke, ginnaaw yaay xettali jaam yi tey ak ëllëg, ñii ñu ngi ñu war ci suba ban tey, démb ba tey lekkuñu naanuñu, soo wëlbati ko nangoo dem mën nañoo faatu ci yoon bi. Sëriñ bi nee na loolu la ma fas yi gawar yooyu yu waroon wax, moo tax ma ni leen demuma, fii la. Ba fa Sëriñ Tuubaa yendoo, ba ñu defee ne noonu la, tubaab bi ni ko dem, Sëriñ Tuubaa ni ko felaay fanaan.
Sëriñ Tuubaa def na foofu 2 fan. Gawar yi tekki, tubaab yi tëdd foofu, Sëriñ Tuubaa toog di jullee ka werd. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu waxee tubaab bi loolu, tubaab bi ba mu téenee ba xool ba gis ahlu badar ni mu gisee Sëriñ Tuubaa toog nii ñu bokk jàkkaarloo, bi mu téenaatee asamaan noonu la gisee Sëriñ Tuubaa feronkolaayu tiim leen. Sëriñ Tuubaa nee na bu nasaraan yi demewul woon sama coobare, nee na xare badar boobu kon dana mel ni foofu kon la xare ba di yem. Nee na mais demewuñu woon seen coobare, maa ñaanoon sama borom dem liggéey ci géej gi, def leen nag comme waruwaay, war leen a war, war leen a yóbbu, war leen a indiwaat. Ñu mel ni ñoo ma yóbbu, fekk maa leen yóbbu ngir liggéey liggéey bi ma soxla xajul woon ci biir Tuubaa ak Mbàkke ak li ko wër. Ko defee Sëriñ Tuubaa def fa 2 fan, jóge fa nag ànd ak nasaraan bi, ñu daal di dem Ndar. Louga la taxaw, jël fa saxaar ànd ak benn benn taalibe yi. Keroog Cheikh Ibra Fall wax na fa kéemaan, ndax Cheikh Ibra Fall wax na ne am na ñoo xam ne bi ñu gisee fi xare yi taxaw ak ni fetal yi sàppee, ñu ngi yor ay fas, dañoo jekki-jekki mel ni lu taaral fas ya rek daal di teggee noonu dem, ngir ragal nasaraan bi xare bu rëy boobu doon jël si Serigne Touba. Cheikh Ibra ak ay benn benn mag ñoo ca des. Foofu la ko Cheikh Ibra waxe ni ko Mbàkke mbokk de amul solo, su mbokk amoon solo day Mbàkke doo bay dugub ba mu ñor nga jël gi tax ba xambewaat ko dugub ba ba mu ñor ba ñu mën koo lekk. Waaye tey jii de Mbàkke Mbàkke ji faal faal rek a ci topp, moo ànd ak moom ba dem Louga. Ba ñu demee yi tamit mbooloo mu bari dañ cee mujj toppaat. Ba ñu demee nasaraan bi wax ni yéen woowuñu leen, du ngeen mën a dem taalibe yi, mais ñu lànk ni dañuy dem. Léegi wagon bi sëriñ bi duggoon mu sës ci bopp bi, tubaab bi amul pexe te wagon yu bari la lonkoon, dafa mujj ni kon sëriñ bi ci wagon bii lay ne. Sëriñ bi dugg ci wagon bi sës ci bopp bi, mu lonki wagon yi ci topp, taalibe yi yéeg ci yooyu ba fee saxaar gi départ. Nga xam ne bi ñuy dem benn bopp la ak benn wagon. Ñu dem nag daal di teeri Ndar. Sëriñ Tuubaa daal di jaar kër Amet Xuraysin. Dégg nga Musaa Ka wax ne keroog mu jaari kër Amet Xuraysin ngir lam càllaloo ca ñoñ Xuraysin. Seex Bàmba julli na fa ñaaru ràkka, ñaan fa riddan wa rahmatan wa baraka. Ba muy taalif ba naa xuróoru nag, fa lañ ko fekk soxna Faadu Madu maam daal di am gone. Ñu ñëw fëgg permis, sëriñ bi ni kookan la, mu ne ko soxna Faadu Madu maama am gone. Mu ni góor la, mu ni góor, mu ni Cheikh Mouhamadoul Basir miy bégal jaam yi. Sëriñ Tuubaa bi muy dem sëñ Fàllu la fi bàyyi woon, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara. Ñeenteelu doom bi foofu la ganee jamono di sëñ Mouhamadul Basir mi nga xamante ni mooy bàyyu sëñ Muntaxa bi toog xalifa tey. Ko defee Sëriñ Tuubaa jóge fa, borom Ndar yónneewaat ko, mu daal di soog a dem nag, daal di dem ci bureau borom Ndar. Ba mu demee it gis nga xar baax ya fa Sëriñ Tuubaa def. Ba mu demee ñaari rakkaam yi fu mu toll daf ko fay julli, dogo yëkkati kàddoom. Ba mu jullee ñaari rakkaay, tubaab ba dafa mer ni ko Mbàkke fii julli xewu fi, lu tax ngay julli? Te Sëriñ Tuubaa bi muy laata toog foofu Cheikh Ibra da koo roose. Mu ne ko Mbàkke fii yàgg naa am sobe te doo lal der bi fu am sobe, xaaral ma laabal ko. Biiru Ndar bi, borom Ndar bi meraat, mu wàññi ko laabal ko. Léegi Sëriñ Tuubaa wàññi ko daal di fay julli ñaari rakk, daal di jàkkaarloog borom Ndar. Booba it am na ko ñuy wax interprète boo xam ne Duudu Ma Mbay. Waaw, Duudu moomu moo doon interprète nasaraan bi. Bu ko defee nag Duudu moomu dafa déggoon français, dégg wolof. Sëriñ Tuubaa da ko ni ko waaw, li ma nasaraan bi doye? Mu ne ko ah. Mu ne ko lépp lu ma nasaraan bi wax. Mu ne ko ah. Mu ne ko nang ma ko wax ni ma ko ni mu ma ko waxee. Yow it lu ma la wax nang ko wax nasaraan bi ni ma ko ko waxee, ndax man nga loolu? Duudu Ma May ni ko Màkke soo ma dimbalee mën naa ko. Mu ne ko soo ko defee noonu dinaa la ramm yow mal xiyaam, yow ak sa ñaari wayjur. Loolu amee nag ca la ko nasaraan bi waxee nag li nga xamante ni yow da ngay woote jihaad, da ngay yafal ay nit, da ngaa bëgg a dal ci nguurug nasaraan bi. Wax nañ ne da ngaa bëgg a xeex ak noonu, wax nañ ne da ngaa bëgg a def tuuma yi ñu tegoon Serigne Touba. Wax a wax ba noppi, Serigne Touba ne ko da ngeen di kàcc, da ngeen di nar. Bur Yàlla daf maa sant jaamu Yàlla rek, man nangu ko, yéen ngeen bañ ko. Képp ko bañ lu Yàlla digle ak rasuulu nag, loo digle bañ naa loolu. Bu ko defee nag demuk géej gi noonu nga ko mën a tënke. Xam naa ni loolu tënk bu rëy la boo xamante ni la ca aju matoon na waxtaan yi, mais dañoo bëgg a jàll ci maanaam ba loola amee rek ca la Serigne Touba daal di waaje nasaraan bi ni ko kon bismillah. Xam naa ci loolu la ñu ko daal di ni kii moom xajatul fii, exilé ko rek a ci des. Ñu daal di koy dugalaat saxaar ni kon nañu ko yóbbu Gabon. Serigne Touba nee na ci biir saxaar gi laa déggee turu Gabon.
Léegi ñu wàcce ko Ndakaaru. Dégg nga ñu naa fi laylatul jum'ati la ñu ko tàbbal ci léeg bu lëndëm, noonu naa ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak ay rab, ñu tëj ko foofee dem mu des faak rab. Mu daal di jublu xibla, daal di kàbbar, nee na mënta sujjóot ngir tartar. Mu jàng fa saaru Bàqara ak Imraani, Jibril ñëw tijji néeg ba lil xuraani. Am na fa yaari guddi lekkul naanu lu dul ci leeri Yàlla googu góor neenu. Sëriñ Tuubaa nee na néeg biñ ma dugal rab bi automatique moo ci ne ak i rab ñu tooke ko. Sëriñ beeg bagage yi presque xajuñu ci, bi ñu ko ciy dugal dañu koo puusaale, te rab yi dañu koo tooke ci automatique la. Maa ngi dégg ci waxtaankat yi ci télé bi, damay dégg léeg-léeg ñu ni ba ci sëriñ ba joggee ràbb ba dafa sar ba génn ci kaw, murid yi daanu di yuuxu, ñii di joxe alal, ñii di jooy, waaye demewul woon noonu. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma duggee ci ràbb yi ba ma ca joggee, ràbb yi dafa seey mel ni nit ko jogge ci paanu sunguf. Waaye xam na ni loolu yenuwul maanaa, te damay toog ci télé bi dégg ñu koy wax, te loolu amul. Sëriñ Tuubaa nee na dem naa ci géej gi ba ñëw te andiwuma ab léget. Ku war a dem ci géej gi kay war a xeex ak nasaraan bi, liggéey bu rëy bu toll ni bi nekk ci kanamam, mu jogge ca ràbb, ràbb gi sar ba génn ci kaw. Loolu ku koy dégg sax war ngaa xam ne loolu yenuwul maana. Boobu góom kan moo koy fajal Sëriñ Tuubaa te mu war a dem ci géej gi? Sëriñ bi nee na ba ma ca joggee ràbb ya dafa mel ni sunguf. Sëriñ Tuubaa def na fa ñaari fan. Nee na keroog soxna Jaaratu Illaay fekk na ko fa. Moo tax ca biir woy wa Sëriñ Tuubaa ne Maam Jaara mat na ndey ku ne. Ne ko ab Ahmadu na nga fàttali ko ba nga ganee jamono lépp liir jëkk a def mooy boo ganee jamono da ngay jooy, ba nga ganee jamono alhamdulilahi nga jëkk a wax. Wax sa borom ni ko di nga ko liggéey lu kenn mëstal benn jaam liggéeyal ci kaw suuf. Lii nag ab tàmbali la rek, na nga muñ te xam ne yaa ngi ci dog a dugg liggéey bi. Nee la tax Sëriñ Tuubaa ne Maam Jaara mat na ndey ku ne. Noonee la néeg ba demee. Ba ñu demee toog ñaari fan génne ko fa, sëriñ ba mel na mu meloon, wax di wax la mu waxoon, gisuñu lu sikk ci moom, ñu daal di koy boole gaynde googu. Gaynde ga gis nga noonu gaynde ga mel. Gaynde ga noon ya dañu koo xabtal ba mu mel noo. Sëñ Tuubaa nee na gaynde ga ba mu jëmee jëm si ci man dafa daal di mujj sukk sujjóot jébbalu. Ba tubaab bi ne ubbet gisaat gaynde gi boof ci kanamu Sëriñ Tuubaa, mu daal di merati. Ñu daal di yafalaat nag woowu. Nag woowu dañu koo yafal dugg ka du gis nit, def ko ci menn mbedd. Dañoo takk bët yi, nag wi bu gisee nit day mel ni gaynde, moo gën a wex gaynde. Xabtal ko, yar ko ci loolu. Nit ticcet mbedd mi daal di bàyyi Sëriñ Tuubaa mu jàkkaarloo ak nag wi. Waaye Sëriñ Tuubaa ne ba nag wi ne bëreet jëm ci moom, wuute wut ak boloo wi laaf amuli buum. Ba mu ñëmee ba jub ko far nër méeru ngooj ga ni fallit ca kanam Jibrilu. Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Jibrilu la dox sama digganteeg moom. Telli ji, Sëriñ Tuubaa nee na telli ji rek laa ci am. Nag ba daal di sëpp ngoosu sedd guy. Moo tax mu ne ngooj ga ni fallit ca kanam Jibrilu. Ku weddi lii nga yër Jasaawu Sàkkoor, ndax Sëriñ Tuubaa ko bindal boppam. Nga xam ni googu góor a mat góor. Nee na su doon wàllu yuy fayantoo nag kon mu xalag leen ba xiram ya gàntoo, ndax yonte Yàlla daaneel gayndeem ga moo rey noonu ya. Ba ñu defee gaynde xiir ko ca, dog leen a wàññi ko, jubalaat leen gaynde ga, gaynde ga fàddaat noonam ya. Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne daaneel gayndeem ga moo rey noonam ya. Nee na Muusaa labal Firawna, xotti yoon ya, Nuuhun labal bañam ya, rey noonam ya. Seex Bàmba noom, Seex Bàmba nee na man mii maa leen joxoon seen mbóot yooyu. Ca booba nag la ñu daal di kap la Blaise Diagne, ndax xam nga dégg nga ñu naa Blaise a jëkk a yor réew meeg Sëriñ Tuubaa ko ñaanaloo nag. Blaise bi Sëriñ Tuubaa ñëw booba téléphone sans fil am na bi, yaay ji moo nekkoon foofu ñu doon sonale Sëriñ Tuubaa. Mu daal di kap la Blaise Diagne ni ko benn sëriñ bu tuuti mu ngi ñëw yoru yéreem yu weex, ay bagaasam yépp boole nañu ko, ñu ngi ko embarqué. Gabon la ñëw, yaa ngi Gabon, yaa ngi fay def politique, douane la Blaise doonoon, yaa ngi def politique pour bëgg a moom si Sénégal. Mais kii ma gis su dul Yàlla di jarbaatub Yàlla mbaa muy rakk Yàlla, boo ñëwee li nga soxla ci Sénégal na nga ko ko ñaan, soo ko ñaanee dana la ko may. Kii lu mu wax rek juboo na ak borom, musuma gis jëmm ju mel noonu. Sëriñ buñ musaana sànq fi la ma fekk, waaye néeg bii ñu ko dugal mësuñu fee génne sëriñ génnewaat ko, te nam fa dugge woon la génne. Gis naa ñu boole kook nag wi ni nag wi mel ci sama kanam, gis naa gaynde gi ñu ko booleeloon. Bi loolu amee it, bi ñu ko dugalee bagage yi ba àmbar ko ci Cap Lopez, bato bi ko doon yab, nee na gis naa waxul mbooloo mi ñaanal, ñaanal leen ma, dafa wax taxaw ni mbooloo mi dékk leen ma ñaanal leen. Mu ni kon kooku xam na ni mu ngi dem mu ngi ñëw. Kooku mosumaa gis wàllu yu mel ni moom. Booba ñoom xamuñu lu ëpp wàllu yu, waaye sëriñ bi du wàllu yu, ëpp na loolu.
Bu ko defee nag mu ni ko nag bu ñëwee li nga soxla ci réew mi na nga ko ko ñaan. Loolu moo tax nag bi gaal gi départ, sëriñ bi nee na turu Gabon ci yoon woowu la ko dégge. Sëriñ bi mësta gis saxaar, mësta gis bato, mësta gis waax, du avion, du dara lu mu mës a gis jàkkaarloog nasaraan yi fees dell ak yooyu. Waaye sëriñ bi nee na bi nga xamante ni dem na embarqué ci bato bi ba tisbaar di jot, dégg nga mbir yu xar baax gi jëkk a am foofu ci biir géej gi. Ma moo tax Musaa Ka ne keroog ba gaal gay daw ba wàllu tisbaar, mu jàpp am madam bu sew daal di fay jaar, daal di koy laal. Bamba fasaat njàpp ma daal di xam xaal. Ba muy masaa madam ba dil si laalaat ko, Sëriñ Tuubaa nee na xaw tuuti mu tàkk. Nee na booba da koo yërëm, mais nee na da koo naroon a joxoñ nasaraan bi day tàkk. Sëriñ Tuubaa nee na xaw tuuti mu tàkk far baal ko. Nee na gaa yi badar yi mu àndal ñoo lem der bi lal ko ci géej gi. Sëriñ Tuubaa daal di jàpp julli tisbaar. Gaa yi badar yi naa moo lii moo doyug waar. Lu baax du baax ba weesu baax, Bamba baax moo nu ko daa xibaar te duñ ko duural. Ku yóbbu gëm, ku yóbbu weddi buural. Tuubaa liman amana ahlullaahi, waylun liman ankarahum billaahi. Keroog Sëriñ Tuubaa nee na bi mu jullee ba noppi dafa jàpp ci koñu bato bi ni nii, bato bi dafa xaw a jënglu, tubaab bi yuuxu. Sëriñ bi nee na foofu muuñ naa fi. Noonu la Sëriñ Tuubaa bëse bato bi ba maaseeg ndox mi maase, Sëriñ Tuubaa jéggi yëkki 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 yëkk ci biir bato bi. Mais tubaab bee dox ba ñëw ni ko sëriñ bi yaa dëgëru fit. Mu ne ko haa, mu ne ko yaa gëm Yàlla. Mu ne ko haa, mu ne ko yaa am wilaaya. Sëriñ bi ni ko lan moo tax nga daal di wax loolu? Mu ne ko damaa xam ni ni nga xamee Yàlla noonu laa ko xamee, dangaa nangu man ma daal di bañ rek. Mais téere yi ngeen jàng, jàng nañ ko, xam nañ ni Yàlla kenn la. Dangaa nangu ñu bañ te xam nañu jaar-jaari yonent yu jiiti te Yàlla njuuy la. Moo tax man la yaa am fit, mënoon ngaa dem ci géej gi sama borom njuuy la, sa bakkan daal di fay yam. Kon wilaaya am na, mais li nga cëppeeloo ci géej gi fit la. Mu ne ko lan moo tax nga ne may yaa gore? Mu ne ko ñëwaat gi nga ñëwaat ci gaal gi, soo jaaree woon noonu dem kenn dootu la dab. Nga ñëwaatal sa bopp ci gaal gi, toogaat fa nga toogoon, ñu wàññi ko jàppaat la, nga doon nit ku ñu jàpp. Mu ne ko ah, mu ne ko yaa am wilaaya ji nga ma wax nag lan moo ko waral? Mu ne ko bi nga dëppee sa jëbi ci ndox mi, bi mu siggee damaa gis suuf takk ci jëbi, ma xam ne sëriñ bee am wilaaya. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu tegee der bi, Seydina Jibril la ko ne soofu Mbàkke, soofu Kajoor, Mbàkke Kajoor, soofu Màkkatal mu Madinatu, soofu Toobaa, fan nga bëgg, ban suuf nga indi? Sëriñ Tuubaa ne ko suufu Toobaa. Nee na mu ñëw tegal ko ko ci kanamam. Sëriñ Tuubaa nee na ci laa doon dëpp jëbi bi yëpp, nasaraan yaa ngi koy xool. Kon loolu xam naa ñu daal di jàll yamane foofu, bu kiyee yi tamit ñu mën a cee dolliwaat. Waaw, bu kiyee ñu mën cee dolliwaat. Noonu la julli def, fi mu jógee noonu la demee, fi mu jaar noonu la demee, Ndar, Ndakaaru ba julli ci géej gi foofu la yem. Bu ko defee nag mën nañ cee jolliwaat beneen sax ba mu dem ba àgg Gabon ba ñëwaat. Ñoo ngi ñaan na gudd fan ak wér ak barkeel.
Dañuy jaajëfal sëñ Ousmane ci ni ñu sàkkoo rek ci question bi mu indee ko noonu. Yaakaar naa mbokki éditeurs yi nga xam ne ñu ngi suivre Kër Moussa Info am nañ mbégte lool ci waxtaan wi, ndax fi sëriñ bi jaar tàmbalee ko Touba, waaye Mbàkke Baari, Jeewal, Kokki ba Louga dem Ndar, waaye ba li mu jugee Ndar dem Ndakaaru, ba niñ ko jëlee Ndakaaru dem Gabon. Yaakaar naa sëñ Ousmane indi na ci leeral yu am solo. Xam naa dañuy ànd ak moom ba tey rek, jox ko rek mu tàggatoog mbokki éditeurs yi.
Waaw, yoonu géej gi loolu ma ci nettali ci julli Serigne Touba gi mu yem, mënoon naa ko topp ba Gabon, topp ko ba juróom-ñaari at yi, topp ko ba wéer wéer, topp ko ba Serigne Touba liggéeyam mat, ba gaal gi mu ñëwaat, ba ni mu wàccewaat Ndakaaru, ñëwaat Ndar, jaar Louga, ba ni mu ñëwee Sànnoosi, ba ni mu ñëwee Daaru Salaam. Waaye màggal jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga yool bi. Wa xajjatan li ma mi doo fen irtada wa xujjatan ala muxaalifan xaddaa. Mu ne la daama xoon ca Matlabul Fawzayni, loolaa waral màggal ga doona may ni. Sëriñ Tuubaa nee na ku màggal sama bis bii, jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga yool bi. La ca topp tamit xéewali àddina ak àllaaxira yii nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy sàkku, Sëriñ Tuubaa ne ca màggal gi laa ko def, ku ko màggal màgg. Sëriñ Tuubaa nee na keroog la taalif safaral xaraaji ni payoor tàbbi na kenn du laaji.
Delloo te taalif safarul xuróoji ne mbay mu ñor la lekk des bul ruuji ngir guddi gi faw xana guddig Muusa. Keroog ba muy deeyaaleeg naa 40 fan la am tóori siina, am naa 7 at yaa siina. Cofeel ga jot maam sunu Ibrahima ba muy rendi doom ja, jot naa mbóot yi, am naa 7 at ak lu topp, du doom, du soxna, du dërëm, du fepp, ngir maa ngi géej tudd Xaadimal Mustafa, te musumaa wuute ca Marwa sa Marwata ak Safa. Kon loolu doy na tegtal ci murit bu bëgg a màggali, na nga xam ne loolu nga ciy amee. Yàlla dina la ci defal xéewali àddina, defal la ci xéewal yi, xéewali yowmal xiyaam, jihaar, aj, umra. Da ngay ubbi sa magasin yowmal xiyaam fekk ko fa, fekk màggal sëriñ bis Sëriñ Tuubaa bee la ko may. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Ousmane, kàddu yi am na solo lool te it matale na. Dañuy ñaan suñ borom rek mu yàggal taxawaay bi, bàyyi la fi ci suñ kanam, ndax da nga di sunub sag mboolem murit yi nga xam ni ñu ngi Kër Moussa. Damaa jëlale Kër Moussa rek, waaye tund wépp rek wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant di la bége bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu sa liggéey, ndax fan yi weesu rek wax nañ ni la yow yaa jiite mbooleem jëwriñ yoo xam ne mi ngi fii ci tund wi, yow yaay njiitam. Kon loolu it dafa am solo. Xam naa di sant it auditeurs yi nga xam ni waxtu ne ak saa su ne ñu ngi ànd ak ñun rek ci émission yi nga xam ni ñu ngi koy amal ci bis yi nga xam ni day xew jëm ci diine, waaye rawatina bis yi nga xam ni dafa gën a fësati, ñu mel ni weer wi nga xam ni ñu ngi ci di weeru safar, di weer woo xam ni wax dëgg Yàlla jullit ñëpp rawatina taalibe yëpp ñu ngi koy waajal, di dundal weer yi, di ci def lu ñu man ba keroog ñuy àgg ca jëmmi bis ba, muy 18 fan yi nga xam ni moom la sëriñ bi waxoon, muy xarajtu yawma sabt saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Di ñaanal borom site bi rek Abdoulaye Wade ci ambition bi mu amee, ñu ñaan suñ borom mu kàttanal ko ci loolu te yaatalal ko liggéey bi ba mu àgg fa mu bëgg mu àgg fa, ndax bu fa àggee it sagub ñëpp lay doon rek, te it ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Jërë ngeen jëf.
الذي باهت به من ألو مدر رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر.
Alhamdulillahi wa salla abada.
Alhamdulillahi wa salla abada.
Ala allazi bihi lana alhuda bada.